Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi ci sunu tomb bi jëm ci jaamu yàlla ci alal. Jaamu yàlla ci alal. Yàlla na nu yàlla dimbale ba sunu bakkan du nu xañ jaamu yàlla ci alal, ba nu mën a def ci sunu alal yi liñ ci bëgg a def, balaa ñuy wane ginnaaw ña ko jël def ca ñoom lañ ca bëgg a def. Ku ci nekk ba alxuraan joxoñee daf laa joxoñ, wabtaqi fii ma aataaka allahu daaral axira. Allahu akbar. Lii la yàlla jox, defar ci sa ëllëg. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Waaw, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ma tolloon démb ci laay ji ne ci albaqara ay 267. Borom bi ne joxe leen ci li ngeen baaxle, joxe leen ci li ngeen jële ci biir suuf. Su ne woon joxe leen ci li ngeen bay rek, su boobaa kon mbelle meeg essence bi ak gasoil bi du ko am. Waaye mu ne liy jóge ci biir suuf. Bàyyi leen di joxe nag di tànn lu baaxul. Wala tayammumul xabisa minhu tunfiquun. Bàyyi leen di joxe di tànn lu baaxul. Waaye sunu borom, walastum bi aaxisiihi illa an tuxmidu fii. Mu ne bàyyil joxe loo xam ne ku la ko doon jox soo gëmmut doo ko jël. Saraxu gëmm jël. Bàyyi leen di joxe loo xam ne ku leen ko joxoon du ngeen ko jël. Waaw waaw. Am na yoo xam ne ki koy joxe buñ ko ko joxoon du ko jël. Kon moom daa bëgg a wane xeebeel ci kim koy jox. Ay kayiti tabax yi lu ko nit di doyee. Waaw, pourquoi doo jënd paquet? Waaw, noonu ko Mor Ñang Mbàkke Baar yi di defee. Pourquoi doo jënd paquet? Waaye ñetti kayiti tabax wëndal ko ci sa bopp bi di ko jox nit, te fi nga toog bu ko defoon doo ko jël. Wax naa leen silmaxa ga ba mu toogee mook la fañ ba waa ji ñëw di leen sarax, wëndal ko ci bopp bi, wëndal ko ci bopp doom ji, fu nu wëndal ko ci. Daal ne lafañ bi am yàlla jox la, mu ne ko jox ko silmaxa gi gisul li nga def, waaye man mi gis li nga def moom du ma ko jël. Silmaxa gi ne ko jërëjëf bi nga ma waxee loolu, may duma ko jël. Mu jeex tàkk. Sarax boo xam ne yàlla nee na ku la ko joxoon doo ko jël, bu la ko jox kenn. Dee leen joxe lu baax. Waaw, dee leen joxe lu baax. Fanaan rekk tiit ci jinne yeeg ñoom seen yooyu ak sa gént gi rek, xëy jënd sa 100 francs soow. Ki nga koy jox dafa gëmm jël ko rek, waaye 100 francs soow. Pourquoi munoo dem ci select yi jënd ci soow yooyu nga xam ne ndaw ko daay bëgg nañ ko, ah, nga jënd ci joxe, pourquoi? Waaye 100 francs soow wala fukki dërëm, bëgg say soxla faju, mu ne kàkk. Maa la ko wax de, mu ne kàkk, parce que loolu mënut a yëngal aiguille bi. Waaw, loolu mënut a yëngal aiguille bi. Waaw, sarax daa war a foor, daa war a am njëriñ, fa mu jëm mu am fa njëriñ. Waaw waaw, maa la ko wax de. Cheikh El Hadj Abdul Aziz, dégg ngeen joxeem ba mu ko joxee waaja ker ba mu àggee, dañu jékki-jékki seen ko muy yëkkati. Waaw, Moom nag sëñ Abdu nee na xamul la na ci enveloppe ba. Waaw, kañ ko jox ba ne ci kër ga ba ko teppee la koy xam. Yàlla moom xam na ko lu jiitu après. Waa ji def enveloppe bi tam xam na ko, waaye keroog daf doon lox naan sëñ bi doo xool li ci nekk. Waaw, doo xool li ci nekk. Waaw, defe naa ngi dégg ngeen joxeb Cheikh Mouhamadul Muxtada ba waa ji ne ko damaa sama sëriñ ba ne ko sama mbokk mi daa am ay arrière fi mu dëkk. Mu laaj ko fi mu dëkk lu muy jar. Allahu akbar. Dama am ay arrière fi mu dëkk fu muy jar, lu muy jar. Waaw. Alaaj Njaay Cheikh Ndindi ci daara ji la nekk, yàlla na ko yàlla yokk wér. Fay nekk lu am solo. Bu waaj ñëwee ne sëñ Fàllu, nawet bi daa jot te sama mbaam daa daanu, ma bëgg nga ñaal ma ma am mbaam. Sëñ Fàllu jox ko bind bu rëy. Un lu mbaam di jar, loolu la ko wax, lu mbaam di jar. Mu ne ko ku am junni am ko. Sëñ Fàllu lampos ba ne ko 2000 ngi nii, dékkal say loxo. Ca jamono ja nag 2000 jamono yi nga xam ne fi nekk nii daanaka mat na 2 million. Jamono yu bari ko dërëm la woon. C'est waaye nun tay boo joxe da ngay kopp koppal. Ah, Sëriñ Cene ba nee na ndeysaan radiallahu anhu, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck sunu jàmbaar ja, mu ne ki réew mi daanaka ki jàkka joxe mooy ki làmb posam kot kot yi génn ci téeméer boo xam ne bi furi na, lemu na, nga xam ne tàllal ko rek problème lay doon ci yow mi nga xam ne yow la ko jox. Mu ne yow lay wax nga dëgg. Walastum bi aaxisihi ila an tuxmidu fii. Loo xam ne boo gëmmut doo ko jël, bu ko jox kenn. Waalamu anna Allaha ganiyun hamid. Xam leen ne yàlla laa jëlul boppam. Allahu akbar. Waalamu anna Allaha ganiyun hamid. Xam leen nag yàlla laa jëlul boppam. Yàlla laajulul boppam. Wax ja ferenkalaayu. Seet kon jox-jox yi lum rëy rëy rëy, yàlla neen laajul ma sama bopp, ndax man xani du ma xëy di lebi, hamid du ma jeexal. Moo tax jox-jox yi ci nit nga ko jaarale, ci nit. Jékki-jékki defar sa enveloppe bu baax ne joxal ma Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, wala joxal imaam Fadilu Tall, wala imaam sàngam, wala nangam ak nangam, wala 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 joxel ma faqir sàngam, wala handicapé nangam, wala yaa xam. Mbokk yi, laay ji di kon jàngal na lu ñu war a joxe ak yi ñu war a joxe. Waaye sunu borom nag indi benn nattukaay, nee na ku munta joxe loo bëgg baax a góo. Ku munta joxe loo bëgg baax a góo. Waaw waaw, ndeysaan, ku munta joxe loo bëgg baax a góo. Wax nañ ko keroog nag, ndeysaan, soxna sa dem rek wekki lamba lambu oram boo xam ne bii million lay jar, mu dem joxe ko. Mu ne ko góor, ndax lii ba mu wàccee ca pénc ma ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, dafa am saxaaba bu dafa dégg laay ji rek dem këram. Dafa dégg laay ji rek jëm këram. Laay ji def ne li feeg mënu leen a joxe lu ngeen bëgg baaxagu leen. Mu dem këram toog di seet nag moom moog laay ji nu ñuy def. Ñun fi ñu wuteeg saxaaba yi mooy ñoom buñ déggee laay buñ xëyee xëy ca, ñun buñ déggee laay ne ndeysaan note ko toog. Waaw, saxaaba toog kër moom yàgg rek xelam dem ci sama terrain bii ci boori jumaa ji. Xam nga sama terrain ba la ca càllee, ku ma ko joxoon mën nga ko ñàkk jël, ndax 1500 fi ne boo ko joxee càlle amul terrain 15 sur 10, laaj ko Alaaji Sàll. Cël ma xam mbaakol, xam naa moom peut-être mooy gën a seer càlle tuuti. Waaw, ndànd noonu. Waaye waa ji xoolal sama terrain bi ci booru jumaa ji. Loolu ku ko dégg xam ne terrain bu am valeur la. Sama terrain bi ci booru jumaa ji, grande mosquée mi ca wetam ko fa amoon terrain. Allahu akbar.
Wala jumaa jëppal ji. Waaw. Mbokk yi, saxaaba bi daan ne sama terrain bi ci booru jumaa ji mooy li ma bëgg gën a bëgg ci sama alal ji. Terrain bi jege na jumaa ji, terrain bi am na naana ak yu sew sewaan yu ñu fay bay. Waaw, waaye terrain bi am na titre foncier la. Waaw, terrain bi am na ndox. Waa ji jóge fi rek ñëw ne yonent bi, man de laay ji def ma gàgloo woon démb, waaye gàggantiku naa. Mu ne ko lu xew? Mu ne laay jooju ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay fa inna allaha bihi alim, ca Ali Imran ay 92. Mu ne ko laay ji daf maa jaaxal. Mu ne ah, mu ne waaye nag gàggantiku naa. Xam nga lu xew? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bëcc kayit yi, ne ko sama terrain bii sa si jàkk ji teñ ca daan ànd maak yow di naan ci seyaan gi ca ndox mi. Mu ne ko terrain boobu laa jox yàlla, ndax mu yëg ne mën naa joxe lu ma bëgg, ndax ma bokk ci ñu baax ñi. Ki yàlla yónnee woon ne ko jërëjëf, lii rek la yàlla bëgg ci yéen. Wol ma say bokk, wol ma say bokk. Moo tax ñi ñuy jox nañ jàng joxe. Yonent bi ne ko wol ma say bokk. Mu woo ay bokkam, bokk yi ñëwee, mu ne yéen ñi yéenay bokk yi mbokk mii? Ne waaw. Mooy leen gis ngeen terrain bi sës ci jumaa ji? Waaw. Mu ne këyit yaa ngi nii, bés naka tey yéen a ko moom. Ñu ne ah waaw, lu xew? Ne seen mbokk mi da koo jox yàlla, yàlla jox ma ko, ma jox leen ko. Mbokk yi jóg jox waajal loxo, fóon ko ci jë, di ko ñaanal ba muy jooy. Mbokk yi, loolu la ñu saxaaba yi ma ne, loolu la ñu rawee. Usmaan bu nu Affaan ca joxe ga buñ ma sànnee nangam nangam lay jar rek, mu yëkkati loxo ba ne jënd naa ko. Gis ngeen teen ba, gis ngeen garab ga, gis ngeen xare ba ak ngànnaay ya. Waaw, tabarkàlla. Moo tax suñu mbokkum daara Oustaz Ahmed Dam di wax ne koo xam ne boo laajee ñu jox la, foo toll war ngay laaj. Mu ne waaw, yonent bi loolu la jàngale woon. Waaye lim ko jeexale, wa ma tunfiqu min shay fa inna Allaha bihi alim. Lu ngeen joxe nag yëg naa ko, lu ngeen joxe nag yëg naa ko. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Waaye nit ñi fi ne boo toggal ci mbooloo rek, tabarkàlla, boo nu joxe leen buñ la digee rek nga doyal. Waaye ay wàjj la. Ñeenteelu tomb bu ci leçon ba ci wàllu économie islamique mooy almaalu mulkullaahi. Waaw, alal ji moomeelug yàlla la, alal ji moomeelug yàlla la. Kenn ku ne ci ñun li nga yor moomoo ko, yàllaa ko moom. Ah waaw, loolu de mbokk itam tolluwaay bu am solo la. Lislaam dafa bëgg nu xool xoolin bu am solo liñ am, li ñu moom. Waaw, man de keroog bi may ñëw Dakar, ma waxati leen ko, bi may ñëw Dakar dañ ma koli. Defe naa xam ngeen koli mooy yóbbu la ci oto ne ko yóbbaaleel ñu ngóor si Dakar la jëm. Man loolu ma indi Dakar. Mbàkke si leen nee na horaire bee ko indi. Waaw, Mbàkke si leen nee na horaire bee ko indi. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Moom am na nu mu koy waxee noo xam ne daal moom rek a ko man. Waaw, man nag dañ maa koli, moom horaire bee ko indi. Ndeysaan. Waaye diggante bi yàlla man fay jaarale ci say loxo dara. Moo tax keroog ba ma jógee Dakar akub Mercedes di xur-xuri ilaa Mbàkke, dem ba tolloo xuru Mbàkke boo jéggee tëli bi ca jànk booba ca table ba, ma droité fa ndànk, julli fa ñaar rakk door a jàll, ndax dama fa mos a fanaan maag yaag astu ndax ñàkk oto. Ndeysaan.
Dañu fa mës a fanaan maag yaa astu ndax ñàkk oto. Booba ña nga jëm, ña nga demoon ndeysaan sunu ngénteel mbokk. Waaw. Seet dafa génn àdduna ndeysaan, Amina Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon gis nga kera ba ñuy fanaan ca jànk ba maag sama yaay ak ñaari jigéen ak benn xale bu góor, bañ fay fanaan ñun ñëpp ndax ñàkk oto. Ngay dox ba Yàlla may la Mercedes 190 la woon ndeysaan, moom laa jaayoon ndeysaan, te doon ko tàggu di ko wax sama kàddu yooyu ndeysaan. Seetet ba far xëm fa. Kenn mës koo gis rek jaay bu oto ba noppi di wax ak oto ba. Waaye ba ma rombee foofa dama droite ndànk ndeysaan, def fa ñaar rakk sant suñu borom door a jàll. Luy loolu mooy alal ji Yàllaa ko moom, mu jox la Mercedes ba mu yàgg mu jël ko, jox la beneen ba mu yàgg mu jël ko, jox la beneen ilaa axiri yi. Noonu la lay joxe tam xaalis, noonu lay joxe yeneen, noonu lay joxe yeneen, lépp nag moo ko moom. Déglul, walillahi mulku samawati wal ard. Allahu akbar. Walillahi mulku samawati wal ard. Nee na Yàllaa moom li ñuy moom ci asamaan lépp moo ko moom, li ñuy moom ci suuf lépp moo ko moom. Dañ ñuy jay nag, dañ ñuy jay. Léeg-léeg sax nga dégg ne sama ustaas bi mel ni mooma moom, waaw, wala sama waa ji, sama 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 yi bari lool. Sunu borom ne lu ñu fi moom lu ne maa ko moom. Walillahi mulku samawati wal ard. Li ñu moom ci asamaan lépp maa ko moom, waaye li ñu moom ci suuf lépp maa ko moom. Ma ngi ko wax ca Ali Imran ay 189. Waaw, déggal, hal min xaaliqin xayrullah yarzuqukum min as-samaai wal ard. Moo moom lépp, ndax am ngeen kenn ku leen di dompal ca loola moo moom di leen jox ku dul moom? Déedéet, moo moom lépp, moo tax moo cay domp di wërsëgal. Waaw, déglul mbokk yi, ñaari laay yi, bii nga ca Ali Imran, bii nga ca Fatiri, ñuy firente, ñu taqaloo, ku ne firi sa morom. Walillahi, Yàlla moom lu moom, mulku samawati wal ardi. Waaw, luñ moom ci asamaan moo ko moom, luñ moom ci suuf moo ko moom. Waaye boo ne mulku samawaati, bu fekkee da ngay tawil nga ne li patron yi moom lépp moo ko moom, li patron yi moom lépp moo ko moom. Wal ard, li ñiñ yilif moom lépp moo ko moom. Walillahi mulku samawaati, li directeur yi moom lépp moo ko moom. Wal ardi, ña fa nekk liggéey lañ moom it moo ko moom. Walillahi mulku samawaati, waaw, li ministre yi moom lépp moo ko moom. Wal ard, waaye xeet bi it liñ moom moo ko moom. Ndeysaan, wax ju yaatu la, wax ju yaatu la. Waaye nag mu ne hal min xaaliqin gayrullahi yarsuqukum min as-sama wal ard. Ndax am ngeen koo xam ne moo leen bind ba noppi di leen wërsëgal te du man? Amuñu ko. Kenn bindu nu, yaanu bind. Waaw, kenn bindu nu, yaanu bind. Waaw, kenn wërsëgalu nu, yaa nuy wërsëgal. Waaw, bu la neexoon tey ji 52 milliards yi tabarkalla lépp mat yow la tabarkalla. Walillahi mulku samawati wal ard. Seet waxaat ci alxuraan wax ju ama am solo, moo di wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Joxe leen ci li nga xam ne dangeen caa remplacer aw gaay. Mbokk yi, lu waay yor daa am ku ko yoroon, fu waay toog daa am ku fa toogoon. Président Macky, yàlla na ko Yàlla yokk wér, fi mu toog fa la Maître Wade toogoon. Lu jiitu Maître Wade fa la Abdou Diouf toogoon. Lu jiitu Abdou Diouf fa la Senghor toogoon.
Waaw waaw, mu ngoog wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fii, da ngeen a remplacer. Waaw, moom tam yàlla na ko yàlla yokk wér. Bés ngi ñëw, bés ngi ñëw, waaw, keneen toog, bés ngi ñëw keneen toog. Ministère yi noonu la, député yi noonu la, gouverneur yi noonu la, directeur yi noonu la. Waaw, suñ directeur bi Baye Omar Gueye lu jiitu muy toog am na ku toogoon, kooko lu ko jiitu am na ku toogoon, la ko door ci Serif Elwali ba ñëw ci Baye Omar Gueye. Yàlla yàlla yërëm ña dem tabarkàlla te yokk tawfiix ak wér-gi-yaram ñi des. Kon mustaxlafiina fii li muy tekki mooy li nga yor ci loxo la nekkoon. Waaw, li nga yor ci loxo la nekkoon. Léegi nag yàlla daa bëgg li nga yor tem nekkoon ci loxo, tey mu nekk say loxo, nga def ci lu rafet balaa jóg ci say loxo. Lu rek la. Waaw, lu rek lay tekki nag. Waaw, wa anfiqu ma ja'alakum moom mimma ja'alakum mustaxlafiina fii, li nga yor tem nekkoon ci loxo. Moo tax ngeen dégg Nelson Mandela africain boobu ci Afrique am ci way woo xam ne benn africain dégg moom mu am ko, Nelson Mandela. Waaw, walaay ndeysaan, kenn mësu koo gis rek, di xeex rek, ñuy tëj rek ak di rey ñam àndal, mu nekk ca rek. Waaw, te yëg ne yàlla moom moo fi nekk. Ñuy dem rek ba mu jot ca loolu mu doon xëccoo rek, teg ko ci seen loxo ne leen fii dong laa jëmoon. Kenn mësu ko gis. Léeg-léeg ñu nettali la ci moom nettali boo xam ne waaw, ndeke Afrique loolu sunu borom naan am naa aw gaay rekk tabarkalla. Ba demee ci alxuraan ba tey, wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadukum al mawt fa yaqul rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Waaw, sunu borom nee na li ngeen yore joxe leen ci balaa dee di ñëw nga naan may ma ba la 15 ma joxe. Li ngeen yore joxe leen ci balaa dee di ñëw ngeen naan may ma ba la 15 ma joxe. Waaye laay ju ko firndeel jëneen ca suurtu Nuur. Waaw, wa aatuuhum min maalillahi allazi aataakum. Wa aatuuhum, jox leen célibataire yi. Waaw, jox leen xale yu góor yi amagul jabar. Min maalillahi, ci alal yàlla ji ñu takk jabar. Alal yàlla jan allazi aataakum, alal ji leen yàlla jox, joxe leen ci. Cay laay ji. Wa aatuuhum min maalillahi allazi aataakum. Ñi ne ci njaam bëgg caa génn, ñi ne ci jaaxle bëgg caa génn, ñi nekk ci ñàkk denc jabar bëgg caa génn, ñi nekk ci, ñi nekk ci, ñi nekk ci. Wa aatuuhum, jox leen leen, min maalillahi, ci alal yàlla ji, allazi, alal yàlla ji nga xam ne aataakum, moom la leen jox. Waaw, ku yàlla taaj booli daf laa séddale loo. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Alxuraan nunal yàggal jàngal nañu ko ci ndax ñu man koo jaamu ci alal, ndax jaamu ko ci alal dafa sakkan lool. Waa ji nga xam ne moom la borom bi tudd ca suuratul munaafiquuna, dégg ngeen, ila ajalin xarib fa asaddaqa la ca teg, ndax jaamu yàlla ak alal moo gën a yomb. Mbokk yi, yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñëw ci tomb bi ci tege tabaarakallaahu, te mooy defar lu def lu rafet ak lebal yàlla. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fànceel xibaar tubaab, firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor mi di C3S, nga xam ne gars yi bu ñu xëyee incha allah fas yéene dem ca ñoom la ñuy jaay, nga xam ne ku ko am ci nawet bi doo sennle, ñu dem jëndi ko. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñanaan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu ila al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.